Maa la ko waxoon fii ne jàpp yi dana bëri, sijjini yi, kaso yi danañ fees, sëñ Xaadim.
Waaw, loolu de moom Sénégal ñëpp Sénégal ñëpp waaw, Sénégal yëpp xam na ne sëñ Maam Cheikh loolu moom wax na ko.
Nañu ut gàllaaju kaso, wax naa leen ko ba tàyyi, waaye doomu aadama moo dëgër bopp. Waaw, doomu aadama yee dëgër bopp. Moo tax bu ñu demee ci biir loolu, sëñ Xaadim, da ngay demaat ba ci régime bii ñu nekk tamit, dolli na ci li tax jàppe yi ma xamal la.
Waaw.
Xanaa ñu demaat ba génn ci 1445 bi, 46 bi jëm 47, amaana foofa tamit danaa ca ñëw ci diggante PM ak président son excellence monsieur le président di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak PM président Ousmane Sonko. Ndax sëñ Xaadim, boo xoolee chiffre 5 bii nga xam ne mooy régime bii ñu ne, mooy chiffre 5. Boo ko jëlee dolli ko, sëñ Xaadim, ci chiffre 6 bii nii nga xam ne mooy atum 1446, lu mu lay jox?
Chiffre 5 plus 6, 9.
5 plus 6. 5 plus 6.
11.
11.
11, waaw.
Waaw, 5 plus 6 égale 11.
11. 11.
Moo tax si jinni bële, moo tax régime bi chiffre 5 bi atum 1445, boo déggee ma doon wax naa 1446 bokk, kaso yi dana fees.
Waaw. Waxoon nga ko.
Loolu lu ma ko de woon la, dama ko nëbboon noonu rek bàyyi.
Waaw.
Mais bokkoon na ci li taxoon ma ni at mi ñu ne kaso yi danañ fees dell.
Waxoon nga ko.
Waaw, bu dee ci ñeneen ñi nga xam ne nag joteewuñu état xeet yooyu, mais régime bi bokk te régime bi nag mooy président wu kullukum, kilifa diina yeeg, imaam ratib yeeg, borom misaan beeg, ku mu mënti doon, DG yeeg, ñëpp kay seen président mooy borom chiffre 5 bi di son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy seen président.
Waaw.
Waaw, moo tax moom chiffre bi mu toogee mooy jeexintal ba, mooy sifaatu bi mu fekk si chiffre 6 bi égal 11, muy jàpp si jëni.
Sijjini.
Moo tax kaso yi force mu fees. Moo tax bi ma demee ba dégg ñu ne jub jubal jubbanti, xam naa ni am na bu des de.
Lan moo des?
Ba démb nag nga dégg maître Tall ne ñu dolli ci beneen jiim bi, muy beneen ji bi, muy jàpp. Mu ne jub jubal jubbanti jàpp. Xam nga bu ma ne dinañ jàpp ñu bari, kaso yi danañ fees.
Waaw. Waaw.
Waaw, moo tax nag bi mu waxee nag ma ne wàcc na, xaw ma daanoo ca gën a gaaw. Moo tax bi mu ne jub jubal jubbanti dolli ci beneen jiim bi na jàpp, mooy la borom misaan bi doon wax rek.
Ñu ngi jàpp nag.
Waaw, mu ne jàpp la ci dolli. Jàpp kañ ku ne xam ne ni mooy sijjini rek kaso. Ku nu jàpp kañ moom bu la Yàlla defalul tawfeex nga dem sijjini. Waaw, maa la wax loolu. Kon nag loolu la misaan bi doon alerté, yàgg koo wax. Mais dinañ dem ba ñenn ñi luñ ko nëbb nëbb nëbb, àdduna bi yëpp danañ xam ni borom misaan bi lii mu dëkk doon ko wax, loolu mooy mu viral. Moo tax sëñ Xaadim wax naa la ne la dafa mel ne jeu boobu, yàgg nga ma ko wax, jeu boobu nga xam ne bopp ba day ne fële, tànk ya ne fee, ndigg la ne fee, ñu koy boole.
Mooy puzzle.
Mooy puzzle. Léeg-léeg ñu andi fii benn, andi fële, xëcc tànk bi, xëcc nangam, waaye bu sottee daal ñëpp xam mooy misaan bi. Day wax fële sànni lële, wax bàyyi sànni fële. Te li mu wax nag du ko yàqamte de. Bi mu xamee dana am rek moom pare na ca.
Déedéet. Lu mu wax du ko waxaat.
Waaw, pare na ca.
Lu mu wax pare na ca.
Ñu gëm ak ñu ñàkk a gëm, waaye lu muy yàgg-yàgg ci bis ba, ca waxtu wa, ca saawa, loolu dinañ ci teg seen bët.
Te histoire, waaw, lu mu wax pare na ca. Te waaw, histoire nag moo koy mayaat dëgg.
Ndax du waxantu.
Mooy dem jëliwaat ko.
Waaw, ak lu mu yàgg-yàgg.
Lu mu yàgg-yàgg di nga jëliwaat vidéo boobu ni sëñ Maam Cheikh waxoon na ko.
Moo tax nee naa la ku la yàgg ku ma vaar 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 it, bisa ngi ñëw nga dindi sa vaar.
Waaw.
Boo honnête rek dindi vaar daa dangaa yàqamti.
Ku baar da ngaa yàkkamti dong. Waaw.
Maanaam fël gémminu Sàmba te xamoo li muy wëlis.
Te xamoo la muy wolis.
Waaw, xamoo li muy wëlis. Sëñ Xaadim mi ngi noonu, kon misaan baa ngi noonu.
Ma
Alerte rek, lépp yi ñëpp la, lu ne ku ne nga ca.
lu ne ku ne nga ca.
Waaye daal si jinni yaa ngi noonu. Waaye bu ñu demee nag ba atum 1447 nag mu des chiffre 7, bu boobaa da ngay jël 5 plus 7,
5 plus 7.
mu jox la lan?
12.
12.
12 la lay jox.
Waaw, kan mooy 12? Borom chiffre 12 bi?
Sonko.
Waaw, président Ousmane Sonko ngoog.
Baadu mooy atam.
Président Ousmane Sonko ngoog daal.
Baadu mooy atam.
Waaw, président Ousmane Sonko dolli si tamit la ma doon wax rek ca misaan bële.
Ah Fall wax nga de.
Kon foofee tamit maa ngi feeñal ci secret jàmbur, maa ngi feeñal de, waaye ñu baal ma rek.
Fall waxate nga de.
Wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul misana, natt ci maanute.
Ma ni baadu mooy atam.
Waaw, ah président bi daal dem jël nañ ko moom chiffre 5 boobu daal delluwaat na ci chiffre 7 ba, mu yóbbu ko 12.
Dama ni baadu mooy atam.
Te est-ce que xam nga ni 7 boobee noonu boo jëlee naissance su président Ousmane Sonko 7 la lay jox. Yaa ngi bàyyi xel ba may wax 1 kee chiffre 1 la, waaye chiffre 7 bii tamit ba ma naan lu mën a xew chiffre 1 ba la ak 7 ba ca jamono ji nga xam ne ci la élection législative yi xewoon, muy la 17 ba.
Waaw. Waaw.
Ba ma naan 7 bi mooy président Ousmane Sonko, waaye 1 bi mooy président Diomaye, parce que naissance yi rek laa jël.
bi mooy
Parce que la 15 septième mois 1974 moom lay jox. Calculel.
Waxal.
Waaw, léegi da ngay jël 15.
Ñu jël 15 plus 7.
Plus 1974.
Plus 1974.
Waaw.
Mu jox la 1996.
1996.
Waaw.
Léegi 1996, 6 plus 1980 16 la lay jox.
1. 16. Waaw.
Waaw, 1996.
9 yooyu tëb, 6 plus 1 égale 7.
Waaw kay, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu.
Bu 9 yi tëbee, nga jël 6 plus 1, mu jox la 7. Mooy Ousmane Sonko.
Waaw kay, mi ngi noonu. Mooy Ousmane Sonko. Léegi kon bu ñu jëlee chiffre 5 boobu nga xam ne mooy régime bi, dolli ko ci 7 bi mooy atum 1447.
Mu jox la 12.
Ah, 12 rek la lay jox, te 12 boobu ku ne xam na ni yàgg naa wax ni mooy président Ousmane Sonko. Xam nga ñëw naa ci 120 bi, waxtaan nañ ca. Waxtaan nañ ci 1111 ba, xaw ma 111 ba bokk.
111 ba mooy parrainage ba.
Bi nga xam ne Tey mooy parrainage ba.
Mooy parrainage
yooyu yëpp yàggoon naa wax yaa xëy yaa xëyoom, waxoon naa ko ba tey moom mooy 12. Wax ni 129 12, 66 12, yooyu yëpp ñu ñëw di ko indi 111 12 ba ñëw ba ci 3 boobu.
Est-ce que
Sëñ Xaadim, yëf yaa ngi noonu, waaye foofa tamit naa ko codé ba ca kanam.
Def nga Waaw, moo tax kay maa ngi laajte, waaye nangu woo ko décoder foofu. Baadu mooy atam ba tey dégg na daal wax ji.
Waaw, misaan bi, waaw, misaan bi dafa am ay ñuy jàng nag, ay trouvékat. Te dafa am leen loo xam ne warul facile, faw mu doon loo xam ne moom ñu jël seen big ak fooy tàmbali di déglu di dégluwaat pour mën a comprendre.
Pour mën a comprendre.
Waaw, moo tax da ngay gis ko seetaan émission bi ay yooni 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 yoon. Pousse, avancé waat, arrière waat vidéo bi, continué waat di décoder lool. Léeg la ñu trouvé ci lu garaaw, xam la nga ca codé. Ñii di seetaan. Am na ci sax ñoo xam ne isa gënuñoo aay léegi sax borom misaan.
Bureau misaan bi. Am na ñoo xam ne léegi bu nee Waaw, bu nee tell Bu nee tell Misaan bi tàmbali na.
Waaw, da ngay code rek ñu décoder ko. Booy codé ñu koy décoder. Xam ni lii la. Waaw.
Li ñuy njëkk def moom moo di jël seen machine à calcul, fas yéene jàkkaarloog misaan gi.
Waaw, di ci jàng lu bari.
Noonu lañuy Waaw, noonu la ñuy continuer ba tey. Fall, fi ñu tëjee première partie émission bi muy sijjin yi, ñi nga xam ne convoqué leen ñu war a wuy ji, ak ñi nga xam ne wuy ji nañ ba noppi, ak ñi nga xam ne tëj nañ leen, naka ci pexe ngir ñu mën a mucc ci loolu?